Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu ñu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekku. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëmaat ci ki ñuy wax Mame Matar Gueye bi jiite Jamra. Tey nag ab taxaw seetlu la, waaye ab laabire la, waaye daakar naa ne tamit waa laabire la daal ci li gën a gàtt. Mame Matar, jàpp naa ne sàmm jikko yi, liggéey bi ñuy def ak bi ngay def, jàpp naa ne gëw ma ne sore na. Bu fekkoon ne lu sore la, jàpp naa ne doo ca dugg. Dugg ba noppi génn na, loolu jàpp naa ne kenn waru koo bañ, ndax nit ki war na am liberté boppam. Waaye boroom xam-xam yi dañ lay wax ne bàyyi leen di gaaw a dugg, li gaaw a dugg di bon lépp, gaaw a génn ko gën a bon. Kon yaakaar naa yow mag mu toll yow, bala ngaa dugg ci mbir war nga ko étudier bu baax a baax. Dugg ba noppi génnaat, jàpp naa ne loolu gàcce nekku ci kenn. Loolu nga def it, ku nekk xam na ne sañ na ko. Da jàpp naa ne sa kuréel boobu am nañ ci duggoon ñoo xamante ni kenn gisatu leen wala déggoon na leen. Jàpp naa ne tagg nga fii Kouthia, bu fekkee boole woon ko tamit, yaakaar naa ne félicité wu nga ko. Ahmed Cissé, jàpp naa ne yaa ko tëj lu woon. Jàpp naa ne mel na ni sax da nga mujj nga dugal ko ci Pawlish Mbaye ak ñooñu. Gis nga liñ lay laabire tey mooy communication. Nit buy jiite mbir, surtout mbir mi ngay jiite nekk mu xaw a sensible, du caage ne waxtu wu nekk nga wax ci wala waxtu wu nekk nga dof ci dox ci. Dafa am waxtu yoo xamante ni waxtu noppi la, noppi ci la. Noppi googu du ñàkk loo wax, waaye noppi gi message la, message la. Xam nga, xam communication lu baax a baax la. Dama jàpp ne dama ko seetaan ak Ndeye Fatou Ndiaye, ñoom ñi nga xam ne ñoom bu ñuy invité nit, dañuy xool ku toll état boo xamante ni dinañ mën a am bés. Bés mooy lan? Mooy seen émission xañ na nit ñi mën koo déglu wala mu def benn réaction ci askan wi. Boo xoolee ñoom sax seen YouTube bi ñu koy jàllale ci YouTube bi, dañ cee defaale ngir bëgg rek nit ñi suivre ko, mooy dañ caa def Ousmane Sonko, def ca Cheikh Bara Ndiaye. Lu ko waral émission bi ñoom taxuñu koo jóg. Tudd nga ci lu ëpp 100 nit, lu ëpp ñooñu, mais pour ñooñu ñu seetaan ko mooy Cheikh Bara, Ousmane Sonko. Lu nu gis ab affiche am sax, am na ñoom bu ñu koy gis rek di ko ubbi di xool. Cheikh Bara Ndiaye daanaka mooy deuxième Ousmane Sonko. Bu Ousmane Sonko des première personnalité wala ku ñuy gën a déglu ci réew mi, Cheikh Bara mooy deuxième bi. Jàpp naa ne li ma lay wax ne la communication bi baaxul. Li tax baaxul mooy heure bii ñu toll, nga xam ne yaa ngi doon wax ci ku mel ni Mélenchon la xawma, moom mi fi ñëwoon ak Ousmane Sonko di wax loo xamante ni nit ñi jégg nañ ko ba jàll ko. Askan wi fi ñu toll, nga xam ne ñii ngi wax dañuy dem Màkka, ñii di Tabaski, mu doon situation ñu nekk ci ay fan yu sell yu tedd yoo xamante ni ñii ngi nekk Arafa, ñii di ñaan, ñii di def lu nekk, ñi nekk loolu. Jamono boobu jàpp naa boo xamoon communication, buñ la wooyee ci mbir moo xam nit ñi sax ñi ngi dem bay fàtte kooku fi ñëwoon, tubaab boobu, jàpp naa ne da nga leen di wax may leen ma ba beneen activité am wala ba leneen am ma soog cee wax. Mais heure bi loolu du wax. Heure bi lu ma war a wax mooy nan la ñuy def ba nu am Tabaski, nan la ñuy def ci fan yu baax yi ba nit ñi gën cee jaamu Yàlla ba mbir mi jóge fi, nan la ñuy ñaane ba sunu Sénégal gi ñoŋ, ndax fan yi fan yi ñaan la, fan yu baax la, fan yu tedd la. Ña nekk Arafa nan nu ñaanal Sénégal doon réew moo xam réew mu tedd la, réew mu mucc ci ay bàkkaar ak i bokkaale. Yooyu jàpp naa moom nga gënoon a ittewoo ci di ko wax. Heure bi communication boobu la nit ñi gën di déglu. Mais boo dikkee di waxaat loolu, ñu invité la ngay répété ci affaire ay ngóor jigéen loo xam nit ñi passé nañ ko. Loolu daf mel ni ñàkk xam communication la. Moo tax ma ne lam lii dama la koy jox pour di la laabire. Benn bi ci des li lay woon ñàkk communication, xam nga communication dafa dem ba ci jigéen ji sëy ci kër na xam heure bu nekk lam fay communiquer.
Am na koo xamante ni borom këram daa wàcc rek di ñëw. Bi mu wàccee ñëw dikk rek nuyoo toog, daal di toog tuuti, mu ne ko: "Nijaay, gaz ba jeex na, kii ba facture courant ba ñëw na, nangam nangam." Yooyu loolu dafay jaaxle la. Heure boobu du heure communication yooyu. Wala ñu toog ba tiim lekk gi di añ, lal nàpp yi def nii bay tàmbali añ, nga naa: "Nijaay, potowaasu xale bi day kii na, xam naa boo ma joxoon xaalis ma jënd potowaas, seen poto yi dafa yàqu." Heure boobu kenn du fi wax yooyu. Dafa mel ni message bi ma lay wax nii, dafa mel ni sa communication bi noonu la mel. Heure yi ngay wax lii du ay heure am. Génn naa ci sàmm jikko yi, man jàpp naa ne génnoo ci ngir ñoom dañoo jubalut wala dañoo mën dañoo amalut. Li nga ci génne mooy xañ na ñoom dem nañ ba jël Jamra di ko yéeg, ñoom ñu yéeg ci kaw, gën a bari mbooloo, nit ñi gën leen a dégg, seen xeex gën a am importance. Nga ne naa ci génn ndax li yàgg-yàgg ñii dañ may fay wala dañuy wàññi sama population bi ma amoon ci nit ñi, wala gisi bi ma nit ñi doon gisee dañ koy wàññi. Te Matar fi ñu toll, Matar, Mame Matar Gueye mi tey boo doon wax nee nga 83 la judd, booba kii juddoogut. 83 boobu mu judd, tey bu fekkoon ne da nga def benn sondage ne ñaata ñeenti nit ñu bokk ci Jamra ñu ma xam, boo tàllalee loxo yi dagar naa mën nga cee teg xaalis ba gën a bari. Mais pour nga def sondage nit ñi ne la kii fi bokk, kii topp, kii topp, mënoo ko am. Te tey sàmm jikko yi bi mu juddoog léegi bareegul. Te tey boo leen laajoon kan mooy président ba, ka ca topp, ka ca topp, ba ca ay jigéen, nit ñi mën nañ leen ko lu ko waral. Te pourtant ñoom de yaa leen ëpp looy communiquer fuuf. Communication mooy mbir mi da nga koo jël moomale ko sa bopp, da nga koo jël te moomale woo, te mbir mi du sa mbirum bopp. Yow bu dee yow dong mënoo xeex, mënoo xeex état bi, mënoo xeex tur boobu nga sax ne dañ nan daan xeexe Abdou Diouf di ko xeex, Abdoulaye Wade di ko xeex, ne leen xeex. Déedéet, mbir mi tuddut xeex, mbir la moo xamante ni mu ni waxtaane la, yàqu-yàqu la boo xamante ni dafa tàmbalee ci kër yi, génn ci mbedd mi. Fexeel ba nit ñi, yow li ngay gën di wax, nit ñi nan yar seen njaboot, nan delloo seen njaboot, na seen njaboot yi doon koo xamante ni bu nu tàggoo seen waajur yi ne dañuy dem benn kii, bu heure ba jotee, heure ba leen seen papa waxee ñu ñibbisi, seen papa du dem ba jaaxle di def benn communication: "Sama doom nangam gisuma ko." Yooyu nga war a fexe ba ñépp yar seeni doom, ba doom yi ci kër gi yaru. Bu boobaa lii ngay bañ mu am, muy ngóor jigéen ñeeg yàmbaabeeg yooyu yépp, Yàlla mën na cee gën a wàññi. Néew ma mën na ko musal ba mu jeex, Yàlla mën na ko, waaye jàpp naa ne mu wàññeeku moo gën a yomb ci ñaan. Waaw, beneen bi ci des mooy gis nañ fii mu ne woon dafay jóg di dem ci Touba ak ci yeneen kii pour wax ak ñoom. Li ci Maam Mor Mbaye wax lu yanu maana la. Maam Mor Mbaye dane ko duñ la may ngay dem Touba. Touba mosoo benn événement boo mas nga faa gis Maam Matar Gueye mu teew, mosoo gis sëñ bi def benn acte. Maam Matar ne ñu ngi ndokkale sëñ bi, sëñ bi fii dindi na fi nangami million bi fi réew mi amee ay problème, moo toogoon di ci wax. Yooyu yëpp Maam Matar fan la ne woon? Di jëbb su ñoom bu yàggul organise baal ba mu ay jigéen ñi nu indi fii, kenn xamul nu mu toll, jigéen ñoo xam xamuñu ban dëkk lan dëkk, col-col gu ñaaw gu bon, déggunu la ci nga wax ci. Ah, yow combat boo xamante ni daal nit ñi doon ko sulli, nga bëgg a nekk ca kaw. Wally Seck mi nga fi doon kaasal di wax nangam, bu fekkoon sa message jàll na heure bi danaa Mame Matar fexe na ba Wally bàyyi woy. Mais yow da ngaa mujj sa xaritoo koo daanaka koo ci kii da ngay mujj doon xaritam, ba ci soxna soosu xuma ràngoo la, da ngaa mujj daanaka koo xeex boo tàmbali daal finition bi muy am doo ko régler ci dignité ak ci digne, da nga koy régler ci rek coow loo xamante ni ñaari nit ñett nangam. Dëgg-dëgg bëggoon nan nga li ngay def kenn du ne baaxul, ndax lu bon moom munkar ñëpp a war a àndandoo dindi ko. Mais wane ne yaa dindi munkar bi, yaa ko moom, yaa ko moom. Yàlla lim la wax loo dana la wax rek defal li nga man fi sa doole toll. Man raxaa minkum munkaran fal yuxayyir bi yadihi fa in lam yastati' bi lisaani, ba addis bi jeex. Li nga man def ko, boo ko defee li nga man, sa effort jeex na, sa tuyaaba ba àgg na. Mais li nga mënut boo ko bëggee di ko def ak dama génn ci sàmm jikko yi, jàpp naa ne boo ci doon génnit mën nga cee génn génn gu simple. Ba ngay dugg ñoom campagne ñun la defuñu la benn propagande, da ngaa xool ne lu baax la, jàpp nga ne lu baax la li ñuy dox, nga dugg ci. Ba ngay dugg publier woo ko fenn na damay dugg ci sàmm jikko yi ak nangam. Kon booy génn jàpp naa ne ñi la war a soutenir boo demee di leen am ay trac yoo leen di wax ak wala di fayonte ay nit kàddu yoon la kii ay critiquer, loolu day jëmale mbir kanam. Cheikh Bara Ndiaye li mu wax ne Mame Matar Gueye tey laa mas a gis ni mu ko expliqué Moom ñëpp moom day xeex ngóor jigéen, te position bi mu am ngóor jigéen ñi li Mame Matar Gueye mer moom la ngóor jigéen ñi mer. Loolu dina day jaaxal nit ñi. Maanaam ngóor jigéen ñi ñoom liñ mer, yow loola ci nga mer, te yow da nga leen daan contre ñuy contre. Loolu kenn xamul lu noo koy firee, kenn xamul noo koy firee. Dëgg dëgg Mame Matar waroon nga xaw a tuuti nga gën a kii sa bopp, ndax mbir yi du caagee nag ay wax ay jigéen di la kokkuli ndaw saa nga naa dinaa la jubaleeg sàmm jikko yi, dinaa la kii, nga xam ne dañ lay kokkuli kokkuli boo xamante ni daanaka ku fi mu toll bu doon ko ay koo xamante ni ay doomam ñu am maana lan sa bëgg maa wax ñu am maana, ay doomam ñu xam communication la, dañ lay papa kii dala doon mukke, kii la doon defal émission dala doon mukke, dala doon ñaawal, bul demati ci émission yu mel te yooyu it dëgg dëgg daal ngay wax daal mbir mi daal boo ko bàyyee noonu. Am na ci jamono yoo xam wax ci farata la, am na ci jamono yoo xam noppi ci sunna la, sunna su dëgër sax la. Ak it di xam waxtu wu nekk dana wax ne booy wax na nga peese say wax, peese ñi ngay waxal, peese fi say wax. Te doona wax ne li kulli makkaan maqaal, maanaam jamono bu nekk, heure bu nekk ak lan ci war a wax, jamono bu nekk lan ci war a wax. Waaye lii nga wax moom dëgg-dëgg ñàkk communication ak bëgg gis leen ma ak maa ci nekk. Beneen bi ñu koy tëjee, loo jiite loo xam ne 40 ans am na ko ay nit jiite ko, nga ànd ci Abdou Diouf ba ci ak yi ak nangam, seetal keneen ku la doy ci sa mbooloo mi, ku la jege, nga ne ko mbir mii jox naa la ko nga nekk ca bopp ba, waaye man damay topp ci seen ginnaaw ndax xam naa ne lii ngeen def lii gone ko gën a mën a def, ak it yàgg ngeen ci ànd ngeen ak man, demal. Émence yu yàgg yi nii nit ñi dañuy dem ba duñu joxati nit mi maanaa, maanaam ñi lay déglu sax ay bennati nit ñoo lay xool di leen, ndax dañuy xam ne rek da ngay répété li nga doon wax rek, ni benn pédagogie amu ci, du am benn culture. Loolu jàpp naa moo doonoon sa kii dëgg dëgg dëgg. Waaye nag nit ñi loo xamante ni buñ la ko joxee nga mel ni da nga koo donn, wala yaa ko moom, wala yow rek yaa ca war a wax, loolu kenn xamul. Amul benn kuréel buy doxee nii sa kuréel bi di doxe, benn kuréel boo xam benn nit rek, benn jëmm, benn kii. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.